Xarit yi, ce garçon, il n'est plus à présenter ci paysage médiatique bi, waaye tamit ci plateforme digitale yi. Engagé, wax naa ko tout à l'heure, il fait partie de ses meilleurs tiktokers. Mën naa ni ren bu ñu doon jox révélation côté TikTok, moom la ñu koy jox. Engagé, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internautes yi nga xam ne ñu ngi fii di la bàyyi xel ci différentes plateformes digitales yi fi nekk. Ñu bàyyi la nga nuyoo pare ñu commencé waxtaan bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina, di nuyu ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di am contentement ak mbégte tase bi ma tase ak yéen fii ci bésu Viviane bi. Vraiment maa ngi nuyu ñëpp daal, di ñaanal malade yi nekk ci lalu hôpital yeeg ci biir kër yi, Yàlla na leen Yàlla génne bañ delluwaat seen activité, Yàlla faj leen, fajal leen boppam. Di ñaanal ñi nekk ci kaso, Yàlla nañu génn te Yàlla buñ fa delluwaat.
D'accord, on va aller très vite. Sa coow ak Viviane ak Aby Ndour, def ci analyse.
Non, loolu moom du ma ci sori quoi, parce que boo xoolee boobaak léegi amul benn benn yoon bu ma mës a génne ne maa ngi ciy wax. Du ma ci wax quoi, loolu moom du ma ci wax. Bu ngeen ma laajee ci bésu Viviane bi, mën naa ñëw wax li ma sekk ak Viviane, mais keneen moom du ma ci wax. Wax dëgg Yàlla.
Lan moo ci xew? Dafa am ay retombées yu am ci sa kaw wala da nga ci?
Déggoo li ma la wax xanaa, maa ngi remercier Viviane, di ko ñaanal ndam li, Yàlla na ko jik.
Man xaar ma rek, maa ngi ñëw, dama ne.
Non, li nga ma ci laaj moom du ma ci tontu, parce que bu ma ci doon tontu kon génn naa ca ba mu jotee. Xam nga tey kenn waxutu ko. Xam nga Du ma ci tontu.
Mais coow li mu bëri bëri yëpp doon tontu tey. Même bu dee wax ci benn sax.
Non, wallaay du ma ci tontu, parce que ba muy am moment yi muy am, façon site internet bu nekk woon na ma. Dew ma.
Mais bu ñu wax
Sëgam moment yooyu ma ci waroon a waxee laa waxul, asama ak moment yi nga xam ne weesu nañ dossier boobu ba nekkaat ci beneen dossier, loolu du ma ci wax.
Sa slogan moom mooy engagé national, maanaam dëkk bi yëpp nga àndal. Est-ce que war nga ànd ak kenn yem ci moom, faral ko?
Non, ànduma ak kenn. Juste Viviane dafa am trophée, dafa am loo xam ne tey réew mi dama jàpp ne ñëpp ko yéene. Moo tax ma ñëw tey. Suba bu dalaatee keneen ci sénégalais, noonu laay defaatee déplacement, wala bala maa def déplacement ma toog remercier ko, def sama participation. Man noonu laa mel. Man birki Dembo Ndiaye, Aziz Ndiaye, xaalis bu bari bi mu yëkkat def ko ci suñu jumaa ji en tant que talibé Cheikh, dama ko gërëm. Te pourtant xaw ma Aziz Ndiaye, xamee moo ko lu dul ci télé bi. Dama génn wax ci moom lu rafet ndax acte bu mu def. Loolu la rek. Man Sénégal taxawaay boobu laa affaire may quoi.
Mais rumeur yooyu bi mu amee, engagé, bëri woon na coow lool. Sa famille nan lañ ko dundee ak yow personnellement naka nga ko dundee?
Déggoo li ma la wax, nañ tourné page boobu ñu waxaat leneen.
Dañ ciy waxtaan, frère, il faut que ñu waxtaan ci parce que coow la bu amoon buzz lool ci toile bi, ñëpp naan engagé diggante Viviane ak Aby Ndour, engagé mooy influenceur bi nekk ci digg bi. Nee nañ sax dañ lay fay pour nga yàq Aby Ndour. Il faut nga leeral.
Waaw, loolu xam nga.
Waaw, ba jot ci plainte, il faut nga leeral loolu. Engagé bi mooy dernière fois bi, site yëpp a ngi fi yu gën a mag, benn yoon ngay wax mu doon benn wax.
Non, wax dëgg Yàlla, santuñ ma pour ma wax ci moom.
Fayuñ la xaalis?
Vraiment, déggoo li ma wax, santuñ ma pour ma wax ci.
Parce que problème bi daa am rek nga yëg seenu Viviane.
Non, plainte bi amul. Leen daal dinaa leen ko wax muy que man engagé, jotuma plainte, dégguma plainte, gisuma plainte. Yàlla rek a tax may wax. Dégguma plainte, jotuma plainte, gisuma plainte, aw ma ci benn problème boo xam ne toog naa ceeg nit sax réunion amul.
Amoo contact?
Li ci des yëpp ay rumeur la. Man maay def des fois su ma toogee sama live di comédie, jënd ay son Aby Ndour, di ci comédie, di ci kaf, di fo, di ree, mais jotuma plainte, dégguma plainte, aw ma problème mu plainte. Yàlla rek a tax may wax. Moo tax ma non, aw ma ci dara, aw ma ci appel. Nit musuma woo menacé ma, nit musuma wax ma ci lu négatif, barke Alxuraanu karim. Aw ma ci dara.
Mais Viviane dans tout ça, lan la la ci wax ci problème bi?
Viviane musuñu déggante téléphone. Magam laay dégganteel, Marie.
Marie.
Marie laay dégganteel. Non, Marie.
Marie xam nga wala?
Boo déggee ma ne la Marie laay dégganteel, maanaam Marie mooy def lu Viviane xewle, mu woo ma téléphone ni ma ñëwal nga def sa participation. Mais ñoom duñ ma woo mukk di ma wax lu manqué, parce que man manqué wu ma. Juste dinaa la wax benn affaire muy que man Yàlla dafa def artiste comédien la, man théâtre kat la, te dama am benn rôle bu ma porté, muy que damay bégal nit ñi. Man damay bégal doomu aadama, di leen yee en même temps, di lancer waale ay message. Man aw ma benn xaaj ak seen ak benn artiste, aw ma xaaj ak seen benn artiste. Léegi sax laay doog a xamante ak yenn artistes musiciens yi, mais man théâtre laa def. Boo ma laajee magu théâtre kat yi, am na ci ñu bari ñoo xam ne côtoyé naa leen bi may gën a nekk xale ci milieu bi, toog na nekk naa ci seen wet, am na lu bari lu ma jàngat ci ñoom. Kon tey bu ma demee ba Yàlla may ma benn succès bi ci milieu TikTok, dama naan sax lu ma dab la rek, parce que foogee mu ko woon ci TikTok. Man boo xoolee tiktokeur yi sax ñi ma ci xam bariwul. Man artiste comédien la, théâtre laa def, théâtre laa xam, comprendre nga? Donc nag lii am nii ci sama digganteeg Viviane, damay ñaan Yàlla mu am sama digganteeg ñëpp. Noonu laa mel ak Bass Thioung, noonu laa mel ak El Hadj Keita, noonu laa mel ak Pagaye Mbaye. Barki démb Ndiaye laa ko doon tourner clip Pagaye Mbaye. Aw ma ak problème benn artiste.
Mënul woon ñàkk ñu wax ci problème boobu. Naka ngay préparer sa succès? Parce que succès wu TikTok dafa éphémère, dafa gàtt, buzz bu gàtt la. Est-ce que yaa ngi koy utiliser pour di ci gis sa bopp bu baax?
Waaw, mooy li ma la wax, man lu ñëw rek programmé woon naa ko bu yàgg, parce que Sénégal chaque année ak kii xew, chaque année ak ki ñuy jël. Mais l'essentiel, yow da ngay fexe ba en tant que artiste comédien nga marqué sa empreinte, nga def loo xam ne même buñ la déggatul bàyyi nga fi ay message. Parce que man damay toog, su ma toogee tey journée boo xam ne sax live fu ma jëluma décision live, Par exemple, ma demoon tournage guddee di ñibbi, nit ñee may woo téléphone: "Engagé, sa live la ñuy xaar." Am na ci ñoo xam ne comédie bi ma ciy def moo leen ci saf. Am na ñoo xam ne message yi may jàllale diggante jeeg yi nga xam ne dañu nekk ci biir kër yi di sëy moo leen ci intéressé. Kon ça veut dire man buzz taxul ma kii daal. C'est-à-dire man artiste comédien laa, man théâtre laa def. Théâtre laa ak lu mënti ñëw, man maa ngi ci milieu théâtre bi rek. Parce que nekkoon naa ci milieu théâtre bi te kenn xamuma. Daan naa yàgg ci salle de répétition yi di répéter, di dem ci festival yi, di dem ci formation yi, kenn xamuma. Comme bu ma demee nag ba succès bi agsi, damay jàpp ni nag lenn waralu ko lu dul sénégalais boo tegee ci yoon bu baax rek ñu bëgg la. Te man loolu laay ñaan Yàlla. Yàlla dafa def dama bokk ci famille boo xam ne dañoo naqari deret, c'est-à-dire xamuñu dara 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 lu ñàkk fayda. Man la ci Yàlla nattu sax ma doon saraxu famille bi, ma yëngu ci loo xam ne nit ak nit ñaa ngi may xam, mais man sama famille kenn xamu leen ci dara. Kon tey su ma buruxloo, ma xeex a xeex bañ nangul ma li ma bëgg muy théâtre, kon tey dama war a góorgóorlu ba duñ ma dégg dara dara ci lu négatif.
Ok, ban observation nga am ci trophée yi nga xam ne Viviane jël na ko? Bi mooy deux fois mu jël ay trophées yoo xam ne c'est des trophées international, mu doon artiste boo xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel ci côté international bi. Bi mu jëlee trophée bi, ban lecture nga ci am?
Waaw, dama koy dama dama ko dama ko dama ko dama ko dama maanaam dama naan man sama xel Viviane mérité na ko, parce que yàgg nañoo bégal te moom artiste international la. Te lii mu acte bi mu def nii dina jàngal yeneen artiste nouvelle génération bii ñëw yu bari, dinañ jéem a góorgóorlu, gën a góorgóorlu seen musique, gën a dem gëstu ji ba nekk niveau international. Parce que képp ku nekk artiste tamit loolu ngay ñaan Yàlla, nga nekk niveau international. Parce que lii Viviane def tey, Youssou Ndour defal nañu ko, Coumba Gawlo defal nañu ko. Viviane bu ko defee, kon Aïda Samb tamit def na ko. Waaw, may ñaan Yàlla yeneen artistes yi nga xam ne tey am nañ vision boobu, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal.
Trophée bu doonee ay link, ñu koy wax ci réseau yi, ñu naan Viviane ay trophée am c'est à travers des links, c'est-à-dire ay lobby ñoo ne ci ginnaawam, day fay xaalis pour am trophée yi. Ban jàngat nga am ci loolu? Ak est-ce que Sénégal nañu culture xam nit day liggéey ba trophée jot ñu jox ko ko, boo dégg critique yooyu wala yenn bagage?
Non, àdduna moom boo ci nekkee mënoo satisfaire ñëpp, mënoo def dara ñëpp ne gongo. Loolu mook àddina ñoo ànd. Du ma ne Sénégal de, mais boo jugee woon Sénégal dem ci beneen pays tamit, loolu moo fa xew. Doo am dara ba ñëpp nangul na ko, dina am ñu la ko nangul, dina am ñu bañ. Donc nag yow yaay def sa xel que ni mënoo satisfaire ñëpp, liggéeyal ah li nga concentré wu li nekk ci sa kanam kese, li nekk sa kanam rek na la ñor. Jël na ko, jëlu ko, coupe bi mérito na ko wala mérito wu ko, dafa am lu nekk ci ginnaaw, dafa loolu ay détail la. Te Viviane, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ni moom nit ku mature la, kenn xamee ko ci ay détails, day liggéey, liggéey rek la xam. Donc loolu moom dama jàpp ne ay détails la rek. Yow ci li ngay yëngu di nga ci dégg lu négatif, keneen ak keneen ci li ñuy yëngu dinañ ci dégg lu négatif. Li ngay déggee lu négatif noonu ngay déggee lu positif ci say nit. Ku ne am nga say nit, même ñi nga xam ne yënguwuñ ci wàllum sow bi sax am nañ seeni nit.
D'accord, lan la la TikTok defal yow?
TikTok, wax dëgg Yàlla, TikTok may na ma xaalis de.
Am nga xaalis léegi?
Waaw, may na ma xaalis, may na ma connaissance. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Engagé dégg naa day fayeeku vidéo artiste.
Vidéo ban vidéo?
Anniversaire artiste.
Non, vidéo anniversaire du ma ko fayee.
Ba ci coowu artiste sax da ngay ñëw dugg ci buzz bi, ñu fay la cachet.
Non, loolu amul, loolu amul.
Amul.
Loolu amul nag. Yàlla rek a tax may wax.
Doo ko def, amoo projet.
Yàlla rek a tax may wax. Ma du ma dugg ci diggante nit ak nit. Barki Seydina Mouhamed, li jotoon a weesu lu weesu la woon. Man maa toog sama live jàppee woon ko kaf. Après gars yi jël affaire yi tas ko, taf ci ay photo jàmbur. Mais man du ma tooñ, Yàlla rek a tax may wax, man du ma tooñ. Man sëkku mag nit nu muy yëkkatee benn fukki dërëm di ma ko jox pour ma yàq nit, du ma ko def. Sama live mës ngaa gis ma toog di yàq nit? À part problème bi weesu, mën nga gis ma toog di yàq nit? Amul. Damay toog di comédie, naan artistes yi dem Finlande di comédie, te artistes yooyu dañ may woo téléphone di ma féliciter, di ma encourager. Pape Birahim Ndiaye barki démb Ndiaye la ne ma ñëwal sama kër ma teral la. Billaay wallaay, te Pape Birahim dama toog rek di ko mbalak benn vidéo bu mu def yuuxu si, ma naan waa Pape Birahim war na yuuxu lii, mu woo ma téléphone kontaan ci. Man di sikku maag nit lu mu may fayee xaalis pour ma yàq sama morom.
Est-ce que Du li nga njëkk a def réplique moo indi coow li? Parce que ndey ji mbili gi sax Viviane moom, yow da ngaa def réplique, moom mu doog a def réplique sur scène. Est-ce que du yow yaa njëkk a yëkkati coow li moo tax ñu la ci li ciy dégg nga ko ci dégg?
Ak lu mënti am nekkul woon sama intention. Ak lu mënti am lu négatif rek nekkul woon sama intention. Man sama intention mooy bégaloon nit ñi, bégal nit ñi ak tooñ ay artistes kese kese. Soirée Viviane bi ma yëg keroog ngeen gis ko, magam bu ñuy wax Marie moo ma woo téléphone ak Sarata ne ma invité nañ la, Viviane nee na nga ñëw, yow yaa invité d'honneur am. Comprendre nga fi ma waxee? Vidéo bi ma def bañ taf photo jàmbur, loolu jeudi la woon.
Est-ce que Vivi utilisé wu la?
Non, man.
Jàppoon da laa utilisé.
Xanaa déggoo li ma la wax?
Parce que da nga ñëw ci côté.
Léegi li ma la wax, yow nangu ko wala nangoo? Man nit du ma utiliser. Ak noo mënti mel ci àddina, man nit du ma utiliser. Man nag du ma nit ko waye di du ma nit, dama bokk ci famille, am lu may jombale sama bopp. Du ma dugg ci diggante nit ak nit. Su ma sañoon diggante bu am ñagas-ñagas, ma su ma ko mënee ma dem rattaxal ko, su ma ko mënul ma toog wax ci lu baax. Mais man du ma dugg ci diggante nit ak nit. Sekku maag nit lu may fayee pour may toog di yàq nit, du ma ko def. Soo waxee dëgg rek, sama live boobu ba tey mës nga gis ma toog di yàq nit? Mës nga gis ma toog di wax ci nit lu ñaaw? Amul, du ma ko def.
Te nit bu ma santoon ma def ko, ma joteeg moom, parce que man toogee ma fi noonu. Xëy na dafa jotagul, xëy na dafa jotagul. Rangé wu ma benn côté. Déggoo li ma la wax? Am na artistes yu bari yoo xam ne su ma la doon limal tey, sama relation ak ñoom du jeex. Artistes yu bari yoo xam ne su ma la doon limal sama relation ak ñoom, ak ñoo xam ne tourné naa leen clip dafa génnagul, du jeex. Viviane moo xewle, looloo tax ma def déplacement ñëw. Ba pare moom tamit mu nekk nit ku baax, nit ku mën a accueillir nit. Man ku ma yam, man du ma xaar ku sepp sama loxo ci ndab bi. Viviane bu amoon nu meloon sama diggante ak moom, du ma ñëw, mais moom moo baax.